Alhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallama ala sayyidina wa xalilina wa xabibina Muhammad ibni Abdillahi wa ala alihi wa sahabatihi wa sallam. Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Gannaaw bi ñu nuyoo ñëpp, ziar leen, ndokkeel leen ci bis bu sell bi, ci waxtu wu sell wi, ci weer wu sell wi. Tabaarakallahu, nu bëgg a fàttalante tey tomb bii di 18 safar ak li ko waral. Mbokk yi, Cheikh Ahmadou Bamba dafa waxoon ca teel: walam azal mundu aqaltu taliba maarifatan billahi jalla taiba, fa jultu bayna al ulama wal awliya bi niyati wa amali wa qawliya. Wa qala mashaayixi sayidina al jilaani wa shazali maahu tijaani. Cheikh Ahmadou Bamba dafa wax ne man bi ma jógee rek damaa jëmale sama yitte yépp ci wut Yàlla. Na ma ko doon defee nag mooy dama doon wëndeelu ci ëttu gaa ñu baax ñi, diggante borom xam-xam yi, diggante wàllu yi, ànd ceeg yéene ju mat sëkk ak pastéef ak pas-pas. Daal di ne ci sama kanam maa ngi ci teg a Cheikh Ahmadou Tijaani, waaye Cheikh Abdul Qadir Jilaani, waaye al imam Achazali, def leen ñuy sama référence. May wër ëttu gaa ñu baax ñi rek, fu ma jàpp ne Yàllaa nga fa, ma defa dem. Mu dox ci diggante ñaar, ni ko borom bay bi waxee: wa yaxdimu lil maaxi wa yaabudu rabbahu wa ma zaala fi haadayni munzu naraahu. Mooy fu mu toll di jaamu Yàlla te wutalu ko àpp, wutalu ko heure, waaye di liggéeyal alayhi salaatu wasalaam, wutalul ko waxtu, wutalul ko suba, wutalu ko ngoon. Waaye bi mu nekkee ci loola, li ñuy wax rek: walladina jahadu fiina la nahdiyannahum subulana. Yàlla nee na ku takk sa ndigg wut si ma, ma gàttandu la. Kon bëri na ñoo xam ne suñu classe gi suñu amul Yàlla, ñàkk pasté fa tax, waaye Yàlla nee na ku takk sa ndigg wut si ma, ma gàttandu la. Sëriñ bi nee na mu dox ci loolu diir bu néew rek, alayhi salaatu wasalaam gàttandu ko. Mu mel ni léegi da doon xool ci biddiw yi, mooy gaa yu baax yi mu tegoon ci kanamam def leen ay référence, dañoo meloon ne ay biddiw. Léegi alayhi salaatu wasalaam di jant bi ne tëll ci kanamam. Mu mujj bindal boppam ne: zahadani tuluu shamsi bi nazar ila nujumi fi samaai wal xamar. Nee na dama doon xooli biddiw ba mu yàgg, jant bi ne tëll sama kanam, mooy alayhi salaatu wasalaam. Moo tax mu ne bàyyi naa ñëpp, amatuma fenn soxla furu dar rek sama sang bi alayhi salaatu wasalaam. Waaye ci noona muy dox ànd ak waajuram. Yoon bi weesu am na lu ñu ci cofoon. Gannaaw bi waajuram wàccee, waxoon nañ ko mu sos yoon wa, waaye nag ànd ak gaa yu baax yooyee daroon ko. Waxoon nañ sëñ Adama Gueye jiitu ca, sëñ Ibrahima Sarr Njaañ, waaye sëñ Massamba Diop Sam, sëñ Ndaam Abdourahmane Lo, ba ñu ñëpp jeex. Ànd ak ñoom nag di leen tarbiya, fexe ba génn ci ñoom bëgg àdduna. Ndax daa bindoon ca Masaalik ne bëgg àdduna ñeent yi ñooy ay cosaanam: summal mahabbatu liti dunya laha arbaatul arkaani raa kulliha, awaluha al maalu wa thaniha taam wa baadahu lkalaamu baadahu lmanaam. Sëñ Tuubaa neen ca Masaalik, bëgg àdduna ñeent yii ñooy bopp yi. Bu si njëkk mooy bëgg alal. Saa soo jëlee sa yitte yépp jëmale ko ci alal, nee na pour nga am Yàlla day jafe. Ndax kallaa innal insana la yatgha an ra'ahu staghna. Yàlla nee na bëri na ñoo xam ne suñ wàccee yoon wa ba bew, alal ñi ama tax. Sëñ Tuubaa fexe ba dox seen digg ak bëgg alal. Moo tax loolu sax ba léegi mi ngi am, doonte ne wàññeeku na, waaye fexe na ba ñi ànd ak moom du ñoom moomuñu alal, waaye dañoo am alal. Mooy fu ñu toll am da leen yomb, baatub am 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 am. Soo moomee alal bokkut ak nga am alal. Bu fekkee da nga koo moom, ci sa xol bi lay nekk, pour nga joxe ko da ngay am problème bu mag. Waaye bu fekkee da ngaa am alal nag, saa su ne bu sa farata taxawee rek nga ne am. Bi ñaare mooy bëgg lekk. Ndax boo bëggee lekk, sa xol bi day wow, pour nga am Yàlla day jafe. Mu dox seen digg ak bëgg lekk, nga xam ne lu tuuti lañ daan lekk. Dañ nett li sax bi mu nekkee ci tukki yeeg yooyu, léeg-léeg daan nañ xiifa xiifa xiif ba jàpp ne lii daal dootul ab xiifa kase. Nga xam ne mën ngaa xëy ba ngoon jot, benn tib ngay xewloo, mën naa am Tuuti as ndox ngay naan, ngir booba mi ngi yar seen bakkan ak di sellal seen bakkan, fexe ba mu teqal ko àdduna. Waaye nee na it wax saa su ko nit bëri lee te duul tudd Yàlla, léegi tey dootu mën a am Yàlla. Waaye gannaaw ba it mu ne wa baadahul kalaamu baadahul manaam, ay nelaw ku ko bëri le say morom raw la. Mu fexe ba duñ bëgg alal ci seen xol, duñ bëgg lekk, duñ bëgg fuñ toll di wax, waaye duñ bëgg ay nelaw. Nga xam ne tuuti lañ daan nelaw. Te loolu ñi ko toppoon ak njabootam ji, ay doomam ak ñëpp la ci maasile woon. Kon loolu la fexe ba ñi ko njëkk a topp mu dina ko ci ñoom. Gannaaw ba ca Mbàkke Baari, wax naa ne foofa la sosee yoon wi, bàyyi koo fa dem Mbàkke Bawol bi nga xam ne fa la ganee jamono. Te wax naa ne maam moo ko moomoon, ndax Amari Ngoone Sabel moo ko dagaloon. Maam maaram mënu foon dëkk, waaye mu dëkkal fa Mouhamad Farimata mi nga xam ne moo doon ab taawam. Bi mu fa nekkee, mbooloo mi di bari, nit ñi jublu si ko. Waaye comme bari na ñoo xam ne ndeysaan xolub doomu soxna léeg-léeg day sot, mooy day bañ cërub jàmbur, loolu seen am nattu la. Ñu tàmbali di ko attaqué, jubluwuñ ko, di fitnaa ñi mu àndal. Waaye comme moom booba jeune la te xam na ne lu nit bëgg bu ci engagé woo mën na koo am, mu ne diis ca penku ba, sanc tey dëkk bii ñuy wax Daaru Salaam. Bi mu fa nekkee 1886, 1887, 1888, mu dem ca càmmooy ba tuuti, sanc fa dëkk bii nga xam ne tey moom la ñuy tuddee Touba. Nga xam ne ba mu fay dem booba daanaka kenn musu koo moom, kenn musu koo gor. Fitna yu mett lañ fa def. Ba mu fay dem sax 10 nit la àndal. Bi ñuy dem, wax na ne ci xissa yu yaatu yu ca am, biñ fa njëkkee dem ngir léemu ko, booba daanaka gaynde yi danoo fanaanoo di leen wër. Bi mu nekkee Touba ab diir, nit ñi wuy si ko, mbooloo mi bari lool. Mu xam ne kuy jàng laaju ak jaxasoo, ndax boobu mu ngi leen di tarbiye, di leen jàngal yu demee, waaye bu nit ñi bëree, bu yàggee li nga bëgg a def ci kii jàng dootoo ko man. Mu ne nag kon léegi day génn dem Mbàkke Baari. Ba muy dem ne bu demee dafay samp ñaari daara, jenn daara ji di daaray alquran, jenn ji di daaray xam-xam. Bu daaray alquran ji Sëñ Daam Abdourahman Lo moo ko yor, jeneen ji sëñ borom daaru nga xam ne mooy Ceerno Ibrahima Faati rakkam ji moo ko yor, ndax moom dafa jeexaloon téere yi. Maam Bambaane maam Ceerno na leen gàgganti, man Bamba bis penc balaay lijjanti, comme ni ko Sëñ Musaa Ka wax ci wolofalam boobu. Mu ne nag day bàyyi sëñ Mbàkke Buso ci Tuubaa, nga xam ne ku ko war a fekk Mbàkke Baari, sëñ Mbàkke Buso mooy xool ndax war naa yegg si wala wërta yegg si. Mujj na sax nit ñi buñ jógee rek dañuy def direct sëñ Mbàkke Baari, wan fa gannaaw Tuubaa ak sëñ Mbàkke Buso, ndax li ñuy war dëgg-dëgg nag ku baax kee ko yor. Waaye ab diir la am foofa rek, coow yi tàmbali, noonu yi tàmbali di ko jaxase ak nasaraan bi, naan leen nguur sii su ngeen ko bàyyee Maba Jaxu Ba mi ngeen di dégg ak xeexkat yu mag yooya, tànk yooyu la jël. Ndax gis ngeen ne dem na Mbàkke Bawol, mbooloo moom fa am ëpp na. Dem na Daaru Salaam, mbooloo moom fa am ëpp na. Tuubaa toj na ko, mbooloo ma ëpp na. Mi ngi nii Mbàkke Bari tey, bu ngeen seetaanee bis bu jógee ngir dal ci seen kaw du ngeen ci am pexe. Ñoom it ñu seen xel tàmbalee jaxasoo, ñu tàmbali di ko woo, waaye comme moom lu muy def da ciy am ndigalal Yàlla, waaye wuy jiwuloon. Ñàkk a wuy ji yooyu nag tax nasaraan bi ne kii kat daa mel ni ñu koy waxal dëgg la. Ba mujj leetar bi mu mujj tontu, dafa tontu bind jox ko rakkam ja sëñ maam Cerno, mu war ko yóbbu Ndar. Bi mu demee Ndar, waaye li wane ne ñim yaroon daanaka fit wañ àndaloon ak pastéef ga ak luñ bëgg a def danañ ko def. Li taxoon mu am fa ay fan mooy dafa dem ñu ne ko teg ko fii, bu génnee dañ ko jox. Mu ne leen déedéet, ki ma yónni loxoom lii mu ma jox sama loxo ak loxo ki ma ko yónni rek, waaye du ma ko jox genn ndaw. Mu toog fa nag di xaar rendez-vous ba Yàlla dogal, nga xam ne ba muy ñëw sax fekk na booba mu tardé ba heure fajar la yegsi, fekk na Sëñ Tuubaa takk na ba taxaw ci bunt bi di ko xaar. Nga xam ne bi mu yegsee ba di ko nett li, daf ko ne Ceerno dara mutumaa wax, sànq lañ waroon dox sa tànk ba maa ngi doon jàkkaarloog moom. Te loolu neex naa gëm, ndax histoire nettali na ko bi Seydina Omar di xutba di wax Saariya naan ko yaa Saariyatal jabara. Seydina Omar mi ngi ci Madinatu Munawwara di xutba, Saariya ma ngi ci bilaadu Faris. Seydina Omar fi mu toog ci Madina ma nga koy gis ay nangami kilomètre, naan ko moytu doj bi. Kon loolu Yàlla da koy defal gaa yu baax yi saa su ne. Ci la nag daal di génn. Bi mu génnee dajeeg booba fekk na nag nasaraan yi wut nañ ay soldaar yu bari, wut ab budget bu mag, wut ay médecin tofaleen seen kaw ngir bu xeex amee, bu ay blessé amee, ñoom ñu mën leen a faj. Nga xam ne ñoom waajoon nañ seen lépp ngir bëgg a xeex. Bi sëñ bi génnee dajeeg ñoom jeewal, waaye foofu nag daf cee wax lu yéeme. Nee na bi ma génnee ba war fasam woowee di tudd awnullahi, muy ndimbalal Yàlla, bi mu dajeeg ñoom jeewal, wax nañ ne Sëñ bi nga xam ne li muy def da ci ànd ak pëstéef, ba mu àndee ñoom di dem, moom sëñ bi daan leen da leen di raw ba soldaar yi naan ko xaar ñu mën leen ana ku ak kilifaam yónni lu muy nekk ci àll bi ba ki ñu ko yónni di ko raw. Waaye dafa wax ne billaahi faaraqtu nasara jiwali wa gayrihim qataan bila tanaawuli. Waaye nee na fii ma dajeeg nasaraan bi nga xam ne combat bi tàmbaleegul, jeewal gii laa dajeeg soldaar sa war a ànd ak ñoom jëm seen kilifa ñu soog a xool li xew. Nee na man fii laa xamee ne combat bi jeex na, ci jéewale laa daanee samay noonu. Billaahi waat naa ne faaraqtu nasaara, teqali ko naag nasaraan bi jéewale, fii ma taxaw ak ñoom jéewale wala dugg ci combat bi xataan. Li ma wax ni nee na xel yaar amu ci bilaa tanaawuli. Waaye mu nekk ak noonu ba mu demee Ndar, Ndar yu bari xew na ca, nga xam ne sax ndeysaan ci la doon waxee ne ah yéen a ngi may génne de, axrajtumuni naatiqiina bi annani abdul ilahi wa innani la mujahidu. Waaye nag wa maqaalukum inni mujahidun sadiqun, ndax wa inni li wajhillahi jalla ujahidu, inni ujahidu bil ulumi wa bittuqaa abdan xadiman wal muhayminu shahidu. Nee na yéen nasaraan bi yéen a ngi may génne, te yéen a wax ne li tax ngeen di ma génne mooy damaa nangu ne Yàlla mooy Yàlla, man nangu ne alayhi salaatu wasalaam mooy ndawam, man nangu ko jox sama lépp. Waaye nag loolu ngeen wax dëgg la, man ab jihadiste laa, waaye seen façon jihaad ak sama façon jihaad bokkuñu. Man sama jihaad ci xam-xam laa koy teg ak ragal Yàlla, te loolu ñu ko waroon koo xool di nga ko gis. Biñ demee Ndar téye nañ ko fa, am na fa weer ak juróom-ñetti fan, ñii ne weer ak juróom-ñeenti fan. Nga xam ne foofa yu bari sax xew na fa, ay fitna yu bari xew na fa. Gaynde googu ngeen dégg fa la xewee. Abdu lahu laysan doriyan li fatkihi fa daana lahu wastaada shaxsal mukaabidi. Fekk booba dañuy def ku ñu woo rek ngay kilifa, soo ñëwee bu ñu waxee ak yow nga lànk lan wax, ñu dugal la ci ak kaaf, gaynde ga attaqué la, mu jeex. Bi Sëriñ Tuubaa ñëwee bi ñu wax ak moom nanguwul, biñ ko dugalee ci kaaf gi, comme nee na moom ba muy génn alayhi salaatu wasalaam moo ne wa jaala al muxtaara sallallahu alayhi fi l ali wa man walaahu lahu xijaaban maanian min ad-darar summa lahu qaala amshi laa taxsha al-gharar. Alayhi salaatu wasalaam ba muy génn moo ko ne Ahmadu, mu ne ko waaw, mu ne ko maay jiitu nga topp sama gannaaw, lu war a ñëw dinaa la ko wax. Moo tax biñ koy dugal ci kaaf ga, bi mu ne tëll ak gaynde ga, alayhi salaatu wasalaam dafa jiitu, bi ko gaynde ga gisee dafa waaf. Moo tax bi ñu demee ba ca kanam ñu ñëw jàpp ne xëy na léegi yëf yi war naa jeex, bi ñu ñëwee dañoo fekk Sëriñ Tuubaa di bind, gaynde ga waaf ca wet ga. Nga xam ne ki doon ubbi yëf yi ngir di xool, gaynde ga da koo attaqué ba da koo rey. Nga xam ne loolu Yàlla defal na ko ci Ndar. Nga xam ne ci Ndar la doon wax ne xusuuri xalat wal ahlu anni tafarraqat li madax alladi anhu lmadihu qasiru. Nee na ah sama kër wéet na de, fekk nañ ma ci sama biir donga, fekk nañ sama biir njaboot, fekk nañ ma ci samay biir bokk jël ma, te ba léegi soo leen laajoon lu tax ñu yóbbu Sëriñ Tuubaa mënuñ la ko wax. Ndax bañ ne Sëriñ Tuubaa lu tax ñu yóbbu la kon, mu ne xanaa li madax alladi anhu lmadihu qasiru, ngir tagg ak topp ak sopp sama soppe bi nga xam ne lu ma ko tagg doyut. Sëriñ Tuubaa loolu la wax, ndax moom waxoon na ne mahat mahabbatiyal muxtaara sayidana xubbul maxaaniya wal ahlina wal walada, ndax dammi wa ahli wa awlaadi fidaun lahu abdan xadiman lahu kañ mus kaana lii sanada. Ndax newoon na man bëgg gi ma bëgg alayhi salaatu wasalaam dem na léegi ba talatumaa bëgg ay soxna, talatumaa bëgg ay doom, talatumaa bëgg ak njaboot. Moo tax bis dafa dajale mag ñi ne leen diw xanaa bëgg nga ma de, ñu ne ko ah kañ moo ñu fi bàyyi. Diw xanaa bëgg nga mu ne la waaw, mu ne ah man de bëgguma kenn, sama sang ba rek alayhi salaatu wasalaam laa bëgg. Nga xam ne da koo bëggoon ba fu mu toll di ko waxtaanee di ko fësal. Waaye bi loolu amee ñu téye ko fa ab diir, ci lañ ko nag daal di jëlee Ndar war a jëm Dakar. Mu nekk bisub alxames nga xam ne mooy 29 ci weeru gàmm. Bi mu ñëwee Dakar mi ngi yegg laataa jant bi di so, boobu fekk dafa indiwaale koor. Bi mu ñëwee Dakar muy xaar ngir war a dog wala yu demee noonu, ñu wuyu ne ndaw woolu ko mu ñëw. Bi mu ñëwee néeg boobu ngeen dégg fii ci Ndakaar la xewee. Biñ ko wooyee mu ñëw, ñu dugal ko ci néeg ba ba max ko ca. Nee na bi ñu yëkkatee tànkam ba teg ràbb ga ca njëkk a sar, ba mu ko làmbee dafa génn ba ci biti. Te nee na mënta ñàkk teg beneen bi, ndax moom luñ ko ne defal da koy def, ndax dane dafa jaayante woon ak Yàlla ne ñii ma jàkkaarloog duñ xam li ma bëgg, duñ xam li ma bañ. Moo tax même buñ koy dugal ci loo xam ne ay loram la, du sañ a arrière, ndax bëggul ñim jàkkaarloog xam ne lii ñi mu ko wala lii bëgg ko. Nee na bi mu tegee foofa tànk ba, néeg ba xat na, xeeñ na, tàng na, tuuti na. Mu dugal fa, ñu fexe ba dugal ko fa, tëj ko fa. Nga xam ne nee na bi mu duggee Ñaari saar yi la fa nekkoon di jàng di ko naafila, mooy Baqara ak Al Imran. Yaakaar naa ne tolluwaay yooyu nit dana baax lool, yegg ci Yàlla lool, waaye boo fa yeggoon, même boo reculé woon li Alquran wax illa man ukriha wa qalbuhu mutma'in bil iman, am na yoo xam ne bu nit arrière taxul muy yaafus, waaye tolluwaay yee bokkul. Sëñ Tuubaa loolu da ko jaayatoon ak Yàlla, nee na ko du ma ne umu mukk te duñ xam mukk li ma ragal wala li ma bëgg wala li sama benn soxla. Biñ ko dugalee ci néeg ba mu fanaan fa, bi bët setee war a nekk aljuma, nga xam ne guddik aljuma foofa la ko dundalee. Ci lañ ko nag dugal ci gaal ga war koo génne. Biñ ko dugalee ci gaal gi ci la waxee ne allamani rahmanu fi safina bi annani xadimu zil madina. Yàlla sama borom mii Rahman moo ma xamal ne man maay liggéeykatuma alayhi salaatu wasalaam. Moo tax mu ne ku jàpp ne li ma defal alayhi salaatu wasalaam ak ni ma ko nangulee nangul nga ko lu toll noonu, yaa ngi juum. Ci la nag bàyyi ko foofa, bàyyi ko Dakar war a génn foofu nag lu bare bare xew na fa, ndax ñu bari ñëwal nañ ko fa, nga xam ne ay maam Cheikh Ibrahima Fall ak ñu bari ñëw ngir def intervention, waaye ku ñëw boo waxee moom daan leen bàyyi leen naag sama borom, ndax comme li ma nekk xam na ko, xam gi mu ko xam doy na ma au lieu que may sàkku ci moom dara. Moo tax bis dafa wax sëñ Amsatu Jaxate ne ko Amsatu, mu ne ko ah, mu ne ko xam nga ne de ku mën a muñ laa, mu ne ko ah kañ, mu ne ko néeg boobee soo gisee ma di ko fàttaliku metti na ba bu ci sama xel demee damay bëgg rek dajale am mbooloo wut ay kënu ak i char de combat attaqué nasaraan bi, waaye alayhi salaatu salaam moo may fëgg ci mbagg ne ma liñ la ci defal moo ëpp liñ la ci def, boo gisoon liñ la ci defal da nga xeeb liñ la ci def sax. Moo tax waaye lim ci teg sëñ Amsatu Jaxate daf ko ne lu métti yooyu yëpp ma doon daj Hamsatu, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko sàllaaw seen jëmm yi rek a tax. Kon moom léppam fitna yeeg coono yeeg tumuraanke yeeg génn geeg lépp njariñu jaam ñi doo nga tax. Moo tax ñaanoon na ko Yàlla ij'al xayaati nafaa ahli zamani wa gayrihim qataan bila tanawuli. Yàlla mu ne ko ah, mu ne ko dama lay ñaan sama dund gii na nga ko def muy njëriñal mboolem sama waa jamono, waaye ñu bokkul sama jamono sax sama dund gii nekk ña. Moo tax waxoon na ko sababu xaybatiya anna Allaha arada an anaala minhu jaaha wa an akuna shafian li qawmi. Nee na tukki bi ak lim ci dañ lépp, nee na li tax mu génn lenn képp la, mooy na ràmm aw nitam, ndax léeg-léeg mbir dal ko moo xam ne su ko Yàlla tegoon nit ñëpp duñ ko attan, Yàlla teg ko moom, nga xam ne léeg-léeg dana dem ba daanaka ñi dëkk ak moom dañuy jàpp ne kii génn na àdduna, fekk booba ay natt yu Yàlla war a teg jaam ñi, waaye moom mu ne naa ko dékku ngir yërëm gi may yërëm jaam ñi. Su ko defee ci la génnee noonu, am na yu baree bari fu mu jaar. Mu ngi njëkk jaar Conakry, ndax bi mu demee Conakry dafa am ku dégg ne Cheikh Ahmadou Bamba dina fi jaar ngir war a dem Gabon. Boobu moom Sëriñ Tuubaa xamut sax fan la jëm. Ab saalum saalum la, bi mu dikkee ne ko ah man kat damaa déggoo ne di nga fi jaar, da ngaa jëm Gabon. Sëriñ Tuubaa nee na booba laa soog a xam fi ma jëm. Xam nga fu ne ñun ñii kuñ ci convoqué woon dong di nga xam ki la convoqué, di nga xam fan lañ la jëmee ak nanga, waaye da nga jaaxle, say bokk dañ jaaxle. Koo xam ne génn nga sa kër, xamoo fan nga jëm, xamoo lan lañ la toppee, loolu yaakaar naa ne moo gën a nekk ak njaaxle, waaye teewutoon mu muñ ko ngir suñu jëmm yi. Mu daal di xam ne kon ndekete moom Gabon lañ ko jëmee. Ci la ko nag wax dénk ma moom saalum saalum bi, Sëriñ Tuubaa dénk ko ne ko xamal ne Yàlla alayhi salaatu wasalaam mooy ndawam, ku bëgg dara ci Yàlla te jaaroo alayhi salaatu wasalaam doo ko am. Ci la bindee ne hadiyati sofat la daa Konaakiri min kulli jaalibin ilal manaakiri. Gannaaw ba ci la wéy jaar na Garambasa. Garambasa it am na ay fitna yu metti yuñ ko fa teg. Gannaaw ba mu wees fa jaar daaw mi, daani arrahimu inda daaw mi lahu bi ma agna an tasaawumi. Lépp lu mu mos a yor, ndax moom daa bëggoon parfum lool. Bi mu koy yor ci gaal gi nag, saa su nasaraan gisee mu yor ko dañ ko daan sànni, waaye moom li ma wax ne duñ xam mukk li mu bëgg ak li mu bañ, saa suñ ko ne sànni ko rek da koy sànni. Nee na biñ nekkee ci yoon yi mu yor parfum, ñu ne ko sànni ko, mu sànni ko. Bi gaal gi teeree, mbooleem ku ko déggoon soo ñëwee di ziar rek da ngay bokk ab butéel parfum jox ko, mu xam ne kon loolu ñu ko tegoon mu nangu ko, la ko Yàlla fayee butéel parfum yu bari yi. Gannaaw bi ci la dem Libreville. Libreville xaw na faa jël temps. Yassaralil muna la daa Libreville man qaada li ma gaaba an kulli wali. Nee na bi mu nekkee Libreville, Yàlla defal na ko fa loo xam ne wàllu yu bari bëgg nañ ko, wut nañ ko, waaye amuñu ko. Ñu ne ko Ahmadu, loolu mooy lan? Mu ne lii qaada ahla badrinil usuuda man zaxzaxal waashe wala xasuuda. Ndax Yàlla dafa dogal comme biñ ko tegee ci ab bërëb mu toog fa, soldaar si bis dañoo génn ngir bëgg entraînement ay heure fajar. Biñ génnee gis mbooloo mu bari sol lu weex, war ci ay fas yu weex, kaaloo lu weex, waaye laaluñu suuf, ci diggante asamaan ak suuf lañ nekk, nekk ci wetu Sëriñ Tuubaa. Biñ ko gisee nag at mu loolu ñu tiit, fa lañ nekk, nekk fa, nekk fa ba mu naaj ba ahlu Badar dem, ñu soog a kii ba nga xam ne ba ñuy dëpp seen chef bi dana leen lii xibaar bi saa su génnee yéen ñëpp laay rey.
Léegi nag gannaaw ba sax Sëriñ Tuubaa nee na wan googu Yàlla wan ma ahlu badar, nee na loolu ci Libreville la, te ñu baree bare bëggoon nañ ko amuñu. Gannaaw ba laaj nañ ko ne ko Ahmadu, ahlu badar ñooñee nit ñi la malaaka, ndax ahlu badar istastaxisuuna rabbakum fastajaaba lakum anni mumiddukum bi alfin minal malaikati. Yàlla nee na Badar bi jullit ñi yëgee seen néew doole sàkku ci man ndimbal, dama leen a yebal ay malaaka yu bari ñu jàppale leen bañ gañe combat ba. Biñ ko laajee nag waaw nit ñaa wala jinne ya wala malaaka ya, Sëriñ Tuubaa neen malaaka yi ahlu badar ñoo ma feeñe woon. Biñ ko ne ndax alayhi salaatu wasalaam ci la bokk, mu ne leen moo doon seen jiit. Kon nga xam ne yu baree bari yoo xam ne ci tukki bi li metti Yàlla may nag ko. Waaye gannaaw ba ci la dem ba Maayomba. Maayomba it lu metti la, lambar na jaar na fa, am na fa 5 at, metti woon na. Gannaaw ba jaar na Maayomba 2 at ak ay weer, foofa la wiir wiir nekk, muy tund woo xam ne kuñ fa yóbbu buñ la waxul dara sax yow da ngaa war a faatu, ndax sori ga ak tumuranke ga ak bëri yu la nga xam ne seen yooya rek buñ la màttee dañ laa war a lugg, lu ko may da ngay faatu. Ñu yóbbu ko fa bàyyi ko fa mook Sàmba Lawbe. Nga xam ne foofa ci la bindee ne bi mu demee wiir wiir kuy jinne yu mag yi, kilifaay jinne yi dañoo ñëw yeesu ci moom. Yaa bi yata'allaqa alladina aslamu min jinni asri duuna man lam yuslimu. Sëñ Moussa Ka ne xam naa tur yi, kaay mu wax leen ko: jajja yaroog nabb ay ak dongaam ya, kakka na ko kalira ko morom ya, askiinu xal naatiiru nuuru tamtiir ñilee fi daa ziyaare Bàmba wiir wiir. Nga xam ne foofu it Yàlla jox na ko fa ay maqaama yu kawe. Waaye loolu lépp mu daan daj ci tënk lépp rek njariñal ji, ndax dafa waxoon Yàlla ne ko lii awsili alladi uridu wanfai biyal wara yaa mughniyan an midfai. Mu ne ko Yàlla, mu ne ko am, mu ne ko li ma lay ñaan jox ma ko, waaye nag maa ngi lay ñaan na nga jariñee mbindeef yi ci man, wan faa biyal wara, na nga jariñee nit ñi ci man, naa nekk njariñal nit ñi. Waaye yaakaar naa ne côté boo gisee rek da nga gis ne njariñal nit ñi la, ndax bu dee ay wax wax na ba mu doy, sëriñ bi wax na, bind na, jëf na ñu gis te digle na lii moo ko war kat wàcc na, mosu la mooy mosu la fo. Koo gis mu nee fi waaye ma di foo ko nekk ca fo ma, bul gëm ne kooka waaye ma waayam ji dëgg dootu fo. Waaw, wurus lu baaxul bokku ca, xaalis lu weexul bokku ca, Bàmba ku baaxul bokku ca, nañ bàyyi fo, murid du fo. Nga xam ne kon li ko waroon lépp moom def na ko. Waaye mu waxit bis dafa wax sëñ Amsatu Jaxate ne ko Amsatu, mu ne ko ah, mu ne ko noon yii ma daje ak li ma fay daj lu métti métti, mu ne ko ah, mu ne ko jàppal ma leen dara, su ma Yàlla santoon ma fayu ci nasaraan yi, damay wax Yàlla mu def ci man li tax nit di fay, waaye man mënumaa fayu ci ñoom, ndax man njariñal kese lu àndut ak lor laa. Nga xam ne li ñu koy teg li muy métti métti, te loolu moo war a nekk dëgg dëgg meloo aw jullit. Moo tax borom bayit bi ne ko sa coono yeeg sa tukki beeg métti yëpp, waaye yëgal ne li baax yëpp Yàlla dajal na ko fi yow, li dee fi wut lépp a ngi tey ji ñu denc fi yow. Li dee fi wut nekkatul makkaaki faasa ki xay, fu ay njëriñ mos a nekk tey jóg na fa tey, ay xott des fépp, yow mii am la moo di nga ñaay. Borom naar bi ne ko ayal wara fahma maali cheikh mi madadin law kaanu yufhamu maanaahu fahimnaahu. Nga xam ne it yu baree bare Yàlla jox na ko si tukki bi, ndax wax na ko nee na am na juróom-ñaar yoo xam ne ay mu'jiza la, Yàlla may na ma ko ci tukki bi. Bis njëkk mooy laataa may génn la ma Yàlla na tool samay noonu. Beneen bi mooy Yàlla jox na ma xam-xam boo xam ne bu ma jàngoon ba sama àdduna jeex mënuma koo xam. Ñetteel bi mooy Yàlla day puukarewoo ci man yonent yi naan leen sama jaam bii de Ahmadu ku mel ni moom jafe na. Waaye ñeenteel bi mooy Sëriñ Tuubaa nee na ku baax da nga ko bëgg, yuhibbuni li wajhi rabbiyal mu'id bi ghayri bu'din abadan kullu sa'id. Nee na ku baax rek di nga ko bëgg, ndax koo xam ne dundam gi yëpp mosoo ci dégg mooy Yàlla, mosoo ci dégg mu yón sansam, mosoo ci dégg mu lor kenn, moo xam jullit wala keneen, kooku soo ko bëggul yow yaa baaxut, waaye ku bëgg lu baax da nga ko bëgg. Beneen bi mooy moom malaaka yi, Yàlla dafa def ne malaaka yi dañ koo bëgg moom Sëriñ Tuubaa, te loolu ci tukki bi lañ ko defee. Beneen bi mooy xad waddani man amanu bil jinni, bépp jinne joo xam ne ab jullit nga, Sëriñ Tuubaa nee na man bëgg nga ma. Beneen bi mooy Iblis, nee na Iblis moom xam na ne mënatul ci moom dara, moo tax waxoon na ko ne li koy jaaxal kay mooy murid yi bañ a pësteefu ci njàng, ndax moom mucc na ci Iblis, waaye Iblis li mu koy fakkastalee mooy fexe ba murid yi bañ a pësteefu ci am njàng, te loolu kenn ko nanga ko ci war a dimbali. Gannaaw ba ak yooyu yëpp nag ci la daal di ñibbisi ca yàgg-yàgg, ndax li may wax ni 1902 la fa jógee, gannaaw 1903 génnaat na, ba 1907 mu ñëw dem Thiène Jolof, ba 1912 mu ñëw Jurbel, waaye ci noona ba 1921 ci la nag daal di joxe ndigalal bis màgg bii ñu dëgmal, nga xam ne mooy màggal Tuuba. Xam ne ci tënk dafa wax ci dongo yi ne leen da ngeen doon sàkku ci man ab bis te jàppandiwul woon, léegi nag am ngeen ndigalal Màggal bis bii nga xam ne mooy bis bi ma génnoon jëm ci nattu yi. Ñun ñu bari suñ doon màggal bis bi ñu amee victoire la ñuy màggal, wala bis bi bànneex wala di mel, waaye moom bis bi nga xam ne ci la war a dugg ci nattu yi lay màggal. Kon kenn ku ne soo fay dem da ngaa war a yëg ne yaa ngi jëm ci bis boo xam ne borom daanaka këram tasoon na, ay daaraam tasoon na, ay bokkam ñàkkoon nañ ko, mbooleem lim yoroon teqali ko na, teqali nañ ko ak moom ngir liggéeyal alayhi salaatu salaam ak ngir liggéeyal diine. Kenn ku ne am yëg-yëg boobu, waaye du bisab bànneex wala bisab fo wala bisab tabaarakallaahu. Ci la waxee nag ne nañuy def saa su 18 safar jotatee nag ñu santale ko Yàlla, ndax tukki bi metti na, waaye li ko ci Yàlla defal moom daal xeeb na boppam si cant gi, bu sañoon ñëpp di ko santale Yàlla. Moo tax Sëñ Musaa Ka wax ko ne màggal ma wax la màggal ga yeyoo miraasu ba dese woo dara ñi kuy faraasu, mooy bis ba Bàmba xëye Mbàkke Baari tàbbi ci géej li xidmatul muxtaar yi, ca amatal sa sin la woote Jurbel weeru safar tanaa bu lee ma jarfal, maay xaadimu rasuuli fii suudaane, maay rammu xarnu bi an niiraani. Màggal bisub Cheikh Bamba moo gën màggal bis bu du moom. Murit na ngeen koy fàggul bis bi la làmboona mbiram Tabaski ak tamxarit ak gàmmu am na barke. Allahumma inna nasaluka min kulli hammin faraja.